Jëm ci kon maire Dionewar, moom nag arrêté nañ ko, gendarmerie jàpp na ko gannaaw ba nga xamee ni nag dañoo ubbi woon ab enquête boo xamante ne nii moo ñeel gaal gu defoon 180 yoo xam ne dañ doon clandestin. Ñu jàpp leen ci île bi di Bassar, nekk ci commune bu Bassoul. Ñoom nag ñu wax ni kon nag ci lu jëm ci enquête bi moo tax nag ñu jàpp maire bi fi mu ne nii ba ma nga ca brigade bu gendarmerie bu Foundiougne. Diggante démb ak tey, gaal yu bëri nag ñu ngi leen di jàpp. Looloo tax nag ñu sàkko ci xalaatu Abdoulaye Ngom mi nga xam ni sociologue des migrations la ca université bu Assane Seck ci lu waral dekk gi. Mu ni dekkiwul ndax musta dakk, te nag dakkal ko du yomb ndax Sénégal 700 kilomètres yoo xamante ne nii dafa yaatu, yoo xamante ni neexut a wër di kar, ak itam yaakaar ju tas ba nga xam ne nii nit ñi daanaka dem rek la ñu dëgmal. Ñu teewlu ko ci.
Mbëkk mi, comme niñ koy faral waxee, le plus souvent phénomène la boo xam ne maanaam mosut a arrêté. Xëy na day am ay temps yoo xam ne dafa xaw a calmé wu rek, mais principaux point de départ yi ñu jot a xam muy Kayar, Joal Fadiouth, Kafountine, Guet Ndar et autres là, le plus souvent am na ay jeunes yu bëri yoo xam ne dañuy faral a jëlee foofu ay gaal di dem. Li ko gën a waral nag moom mooy situation économique dëkk bi et de manière générale ci monde bi, qui fait que jeunes yu bëri daal gisatuñ seen bopp ci réew mi, faral ñu jël gaal yi di dem.
Mais gouvernement bi, stratégie bi mu teg, est-ce que bu fekkoon ne lépp jaar na yoon nii ñuy wéyee di dem du dakk?
Waaw, stratégie bi moom, comme toute stratégie, am na ay failles yu ci am, parce que boo jëlee waaxu Sénégal yi toll na ci 750 kilomètres, te mënuñu surveiller 750 kilomètres de côte yi. Ba ma waral le plus souvent am na ay jeunes yu bëri yu jël gaal yi di dem, te sax gouvernement bi wala force de l'ordre yi censé surveiller côte yooyu noonu duñ ko mën a surveiller. Li gouvernement bi wala gën a mën a def daal moom mooy def ay politique d'emploi yoo xam ne en faveur des jeunes, loo xam ne da leen di mën a joxaat espoir ci dëkk bi, ñu mun fi toog liggéey fii aussi, mun a am lu ñu suturloo ñoom ak seen njaboot.
Lii nag di dëj bu am ca Sefa, ca commune bu Diendé, Sédhiou. Benn élève bu amoon 17 at doon def quatrième moo lab ca dex ga nag foofa. Seppi nañu koor ba nag ba yóbbu ko ca morgue hôpital régional bu Sédhiou. Xabaar la boo xam ne sunu ndaw la foofee di Bakary Konté moo nu ko jotli. Lu jëm ci jéye ji am nag ca Tambacounda, marché Corona moom nag ak lakk moom moo fa jaar nag tey ji ci gaaw bi ba lakk fa nag lu toll ci 10 cantine. Waaye nag sapeur pompier yi jóg gi ñu jóg tax na nag ba sawara wi mujjut a jàll. Délégué marché bi nag di nettali nan la yëf yi amee foofee, ni nag am na kuñ ci ñaaw njort ci moom muy vigile bi. Loolu la Mamadou Camara wax, moom Mamadou Camara délégué marché bi. Ñu déglu ko ci micro Pape Ousseynou Diallo.
Dafa am lakk-lakk bu nga xam ne xew na marché Corona, lakk-lakk bu nga xam ne nag naqari na trop, parce que nit moo ko tey def ko, parce que dafay doon taal place bu nga xam ne moom lay garder. Nit yi ñëw fekk ne no bul taal, boo taalee li day lakk, mu bañ ci xuloo ak nit ñi, safara bi jóg ba lakkaale huit cantines. Huit cantines maanaam mooy ñu nga xam ne dañuy jaay ay garab-garab. Donc valeur xaalis bi ëpp na trop, kenn mënu koo wax, mais yàqal na leen lu bëri. Mais bâtiment bi dafa yàgg nekk problème, parce que wax naa ko maire, wax naa préfet ne fii dafa nekk lu nga xam ne liggéey jigéen ak góor la ci guddi, parce que jigéen ñi jógee àll ba ñu fay fanaan yëpp, moto Jakarta dañuy fanaan di ñëw ak vigile bi ñu ciy def naka sudul noonu. Donc man informé naa leen bu yàgg, te man marché bi man dàq naa ñëpp ñoo xam ne dañuy togg pour bañ a am safara. Donc mais comme bâtiment bokkul ci marché bi, ci zone privée la bokk, moo tax lii am. Actuellement commerçant yoo xam ne ñoo yàq le bagage dañoo décider porter plainte contre le vigile.
Ki ñu ragal ne nag moom mooy vigile boobu, moom la ñu ragal ni moom moo ko def. Commissariat central bu Tambacounda nag, Tambacounda daal dina koy teg loxo. Ci xibaar yi ci sunu ndaw la foofee mujj am di Papa Ousseynou Diallo. Waa Ndakaaru, mécanicien yi ñoom nag am na ñetti barab yoo xam ne wax nañu leen nañu jóg fa ñu toog ci nu mu gën a gaawe, waaye li leen gën a loon mooy ñu muñal leen ba ñu yeggalee liggéey bi ba koor gi jeex nag, bu ko defee bu ñëwee doog a seeti feneen. Ñu ngi saako itam feneen foo xamante ne ni fa lañ leen di yóbbu, bu ko defee ñu mën faa dem. Seyni Badiane moo wax ci seen tur gannaaw seen conférence de presse bi tey jii, ñu déglu ko.
Ci mois Ramadan bi gis nañ ne fépp fu mécanicien nekk rek jox nañ la sommation, woon na la da nga faa war a jóge. Te ku ne xam na ne ñun ñi ci ëpp dañoo nekk ci bërëb yoo xam ne nii nekkul bërëb yoo xam ne nii dañ ko prévoir pour liggéey fa mécanique, surtout benn fii ci ñi ñu nekk fii ci stade Léopold Sédar Senghor. Waaye nag dañu nekkoon ak état boo xam ne daf fi nekkoon, amoon am ay jéego yu mu doon def ci ñun, muy Zampa bële bi mu fi jógee, li ñu naan état continuité la. Ñii aussi teg projet boo xam ne wóolu woon nañ ko, surtout ñun artisans yi, mécaniciens yi, ànd ak ñoom ci projet boobu. Waaye gis nañ ne fi ñu toll nii jafe-jafe am.
Am na parce que jox nañ ñu ay sommation yoo xam ne sans délai la. Loolu moo waral woote bi di woo nag vraiment autorités yi, di leen wax ne seeni njaboot ñoo fi nekk, parce que booy xool fii ñi fi nekk ñëpp, ñi àndoon a xeex ak ñoom xeex bañ toog ñi ngi fi, ay coordonnateur ñi ngi fi ñoo xam ne ni coordonnateur commune lañ, ay responsable ñi ngi fi. Parce que boo xoolee li taxaw suñ ginnaaw fi, ñii ñoo gérer fi ñu toll ni secteur mécanique. Booy xool secteur artisanal mécanique fii Sénégal, ñii taxaw sama ginnaaw nii ñoo ko gérer. Kon nañ bàyyi xel ne kat ñun doomu réew mi lañ, te it bëgg nañ bu ñu jox ay sommation sax, autorités yi nga xam ne ñoo fi nekk fii suñ commune bi, wala autorités yi nga xam ne nii lu mel ni ministre de l'artisanal Mountaga Diaw, ñu ngi koy nuyu de passage, waroon nañu mën a waxtaan ak ñun. Waxtaan ak ñun mooy nañ ñu dimbale ci ay site de recasement, maanaam ut fu ñu recaser ba pare balaa ñuy jël, parce que fii boo xoolee ñi fi nekk ñëpp tey jii bu ñu fi jógee ñi ñëpp chômage lañ nekk, te am na ci xale yoo xam ne ni seen métier sax moo ko gul teelu nañ leen ñun.
Campagne bi nga xam ni puce bu nekk ka ko yor dañ koy xam, mooy identification bi. Loolu nag day wéy ci biir réew mi yëpp. Bu ko defee nag puce yëpp la ñu bëgg a xam kan moo leen yora, ku ci nekk saw tur ak saw sant, ndax loolu mooy ëpp kaaraange. Loolu nag waa ARTP sas ko ñi nga xam ne ñoom ñooy opérateurs yi. Ki nga xam ne nag mooy Moustapha Diakhaté, moom moo jiite RESTIC, di Rassemblement des entreprises du secteur des technologies de l'information et de la communication. Nee na li war mooy ñoom opérateurs yi ñu ànd ak waa DAF def benn système boo xamante ne nii day automatique, du sonle ba noppi dana noppale, te lii ñuy diir ci wàllu kaaraange itam danañ ko ci jam. Ñu teewlu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Awa Gueye stagiaire.
Mais ñun waa RESTIC dañu nekk waruñu sax léegi di xaar ñi ñu yor seen carte d'identité. Dafa am lu ñuy woowee, dañu war a teg lu ñuy woowee ay application ak benn plateforme. Application ak plateforme yooyu dina tax képp koo xam ne fépp fu mu mën a nekk ci Sénégal war na mën a dem ci plateforme boobu, war a mën dem ci application boobu ci mobilam pour identifier wu. Mais bu ñu jógee ci plateforme bi, ñun dafa am lu ñuy proposé du benn numéro vert. Il faut mu am benn numéro vert boo xam ni ñëpp ñoo xam ne am nañu question yoo xam ne dañ koy posé ci affaire identification yi, dañuy dem ci numéro vert boobu, ñu nit wax ak ñoom, jox leen bépp xeetu information, bépp xabaar boo xam ne soxla nañ ko, boo xam ne danañ permettre ñu identifié wu. Mais dañu sax dem foo xam ne ci la marché télécommunication yi gën a avancé toll, mooy li ñuy woowee QR code wala SIM virtuel. Mooy dem nañ mën nga xam ni que SIM bi dafa war a ànd ak benn identité électronique boo xam ne boo ko scanner rek mu war la mën a identifier. Mais loolu aussi duñ koy gën a mën a defee mooy que ñu am loo xam ni day lënk date base de données opérateurs yi ak surtout lu ñuy woowee DAF, parce que DAF foofu la carte d'identité sénégalais yi nekk. Il faut que aussi mu am benn lien boo xam ni mooy permettre ñu mën a vérifier loolu yëpp, te loolu il faut que waa DAF ubbi seen ay base de données pour que opérateurs yi mën am des analyses de fiabilité.
10 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Wéy ci biir xibaar yi ak koor geek ñi seen loxo jotul seen ginnaaw ba tax ñuy sàkku ndimbal toll ci 3000 njaboot ca diwaanu Touba. Waa commission sociale bu Touba ca kanam lañu ko wax. Looloo tax nag mairie bi bañ cee des ginnaaw, ba tax na moom itam am na lu mu génne ànd ceeg ñoom ngir ñu jàppale leen ko. Pape Mbaye Diaw.
Commune bu Touba daal di ñëw wuyu si woote gi nga xamante ni commission sociale bu Touba ca kanam daal dina koy woote ngir ñu jàppale askan wi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ci jamonoy koor gi. Loolu ba moo waral commune bu Touba daal di leen di jébbal 12 ci ay tonu ceeb. Gannaaw loolu sax mairie bi daal dinay séddale moom itamit ay tonnes yu bëri ci suukar. Abdou Lahad Ka moo jiite mairie bu Touba.
Commune bi nag ko daan defee jëndoon 10 tonnes ceeb, maanaam ngir jox ko Serigne Mamour Mbacke mi nga xam ne mooy président bi, ak mu appuyé ko comme niñ ko daan defee. Ne commune bi sax def na socialam bi comité bi ubbee jënd na suukaram di ko joxe, waaye commune bi fu nekk loo xam dafa war a dugg, lu nekk loo xam da ca war a nekk.
Commission sociale bu Touba ca kanam di xamle ne ñoom li ñu jot ci ay demande ëpp na 3000 ak ñi soxla ñu leen dimbali nag ni mu bare. Loolu ba moo waral Touba ca kanam di rafetlu contribution mairie bi.
Ku ne xam na ne yittewoo nañu bu baax a baax social, ndax dëkk la bu ni mu ko waxee lay dëkk la bu am yitte ci social. Bu taxawee taxawaay bu mel nii, jël tolloog 10 ton jox ko Touba Ca Kanam jàppale ko ko, day wane ne rek kon ànd naag moom ci li muy def, gën a da tàllal loxo maire bu Touba, fas yéene nu àndal liggéey sëriñ bi ci dëkk bi, mu nekk benn loxo bu ñuy tegandoo di dóorandoo.
Fii ci Touba nag association yi, mairie bi ak kuréel yi, ku nekk rek yaa ngi joxante loxo ngir ñu mën a jàppale ñi nga xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw ci jamonoy koor gi. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Ñu dem ba diwaanu Kaolack, foofee nag waxtaane lu jëm ci wàllu yenn jàngoro yi, lu ci mel ni hypertension, diabète ak cancer ak yeneen. Ministère de la santé nag am benn projet boo xamante ne nii vieillir en capacité la ko tuddee, maanaam màggat ba pare dese njaxlaf. Loolu nag am na ay agents communautaires yoo xam ne ca Kaolack googee formé nañ leen ci, doonoon nag ngir jàppale leen ci intervention rapide ba ku mu dal bu yittewoo ñëw ci saa si ñooñee dinañu ko man bu fekkee docteur yi jàppandewuñ. Maguette Ndoye Ndiaye mooy chef division lutte contre le VIH et les IST ca ministère de la santé. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Tey dañoo ñëwoon fii ci Kaolack ci projet bu ñuy wax vieillir, parce que capital humain moo ñu fi dajale tey, parce que ku wax capital humain wax santé. Tey dañu ñëwoon sur la santé des personnes âgées. Dafa am ay résultats ba tax na ñoom dañuy dund ba leneen faagaagal leen lu bokkul ak jàngoro sida, lu ci mel ni diabète, lu ci mel ni HTA, lu ci mel ni cancer extra. Léegi moo tax ñu initier projet bi pour prendre en charge maladie yooyu. Donc ñu ngi ko démarré nag ci Kasnack fii ak ci Guinguinéo. Tey nag ñu ñëwoon di former communautaire yi. Ñoom dañuy jàkkaarloo population bi, dañu nekk en contact direct ak population bi ñoom pour ñu mën a véhiculer information, parce que ku ne xam na ni HTA, comportement alimentaire généralement bokk na ci facteur de risque, diabète la même chose. Donc ñooñu il faut ñu former leen ci nan yan ban éducation moo approprié ci wér-gu-yaram, ñu mën a démultiplier que information. Jàpp nañ ni tey bi ñu fi génnee am nañ ay information yu doy pour mën a yemuñu ci loolu, parce que am na accompagnement de psychothérapeute. Li tax nag ñu tànn Kaolack démarré ci projet bi, Kaolack ak Guinguinéo. Kaolack dëkku Carrefour la. Donc Kaolack am na ay facteurs de risque yi nga xamante ni moo yombal jàngoro yooyu présent na fii ci Kaolack. Mais aussi Kaolack dafa am histoire ci prise en charge, parce que Kaolack du bërki démb rek la commencé prise en charge, yàgg na. Kon am na expérience communautaire yi fi nekk itam am nañu expérience ci feebar yi, moo waral ñu démarré fi projet bi pour que, mais dañu ñaan Yàlla yaatal ko ci Sénégal yépp.
Ñu dem ba dellu si waat Ndakaaru génn ak waxaat ci wàllu wéru ko yaram ak prise en charge ak frais médicaux yi nga xam ni way jarag yi dañ koy yóbbu kër docteur. Bu dee fu mel ni Fann nag, Fonds de solidarité nationale nee na dina yeesalaat convention bi nga xam ni convention de partenariat la seen diggante ak établissement de santé boobu di Fann. Partenariat boobu nag day dimbali malade yi ba nga xam ne nag dinañu leen mën a jël en charge foofee. Directeur général Fonds de solidarité nationale ak équipe am demoon foofee ca Fann ngir nag di leen baaxee ay lu nu mën a jëfandikoo ci koor gi, maanaam ay ndogu. Bay di ñang lañ ciy déglu ci micro Ibrahima Diame.
Waaw, maladie yi mën nañoo assurer lu ëpp ndogu. Fi mu nekk nii tey ndogu gi moo ñu fi indi, mais ci suñuy activité de tous les jours presque amul journée boo xam ne dinaa xëy jotuma kii classeur bi nga xam ne moom lañ may jox pour ma xool dossier yi ñu imputé un malade boo xam ne ou mi ngi poumon ou bien mi ngi soxla ay intervention chirurgicale, ñoo déposé kayit bi au niveau du Fonds de solidarité nationale pour ñu jàppale leen, parce que ñoom peut-être amuñu moyen nécessaire pour se prendre en charge. Léegi nag convention bi nga xam ne moom mooy lié Fonds de solidarité nationale ak hôpital Fann, dinañ ko renouveler, et suñ ko renouveler dinañu permettre ñu gën di mën a jàppale maladie ak ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di gunge ci seeni maladie. Donc loolu noonu daal ci benn ci pàcc yi nga xam ne mooy suñ mission. Donc moom lañ moom mooy.
Mbale boobu tàggat yaram ak Ligue 1 ci wàllum championnat local bi ni ki samedi gi ñu doon tijji 18eelu bëccëg bi, bokk na ci ca stade municipal bu Yoff, ki nga xamee ni moom moo di Dakar Sacré-Cœur moom moo ngi fa doon dalal Teungueth FC, waaye dañ koy daal di tàmbale ak leader bi la di US Gorée, moom mi nga xam ne dafa fekki woon Walidane ca stade Lat Dior bu Thiès. Moom leader bi nag dafa daal di témbo ak Walidane, 0-0 lañ daal di def ci boobi jogante. Kon Gorée ñu jàpp ne benn poñ képp moom lay daal di jël ci boobi déplacement ci stade municipal bu Yoff. Dakar Sacré-Cœur moom moo ngi fa doon joganteeg ki nga xam ne moom moo di Teungueth FC. Foofu itamit ndam demul ndam dikkul, te benn but daal du cay am. Kii di Assane Fall di entraîneur u Dakar Sacré-Cœur, li muy daal di jàpp rek moo di poñ bu baax la ci kanamu ki nga xam ne moom moo di Teungueth FC. Bu ñu fàtte ne équipe bu màgg la ndax moo di champion en titre. Ñu teewlu ko ci micro ki nga xam ni moom.
Moo di Youssouf Bodian.
Waaw, point bi dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, parce que ñun tamit fan yi ñu ngi doon daw, mais point bi moom doon ñoo sax doon ko gis, dañ ko dañuy dem ba si affaire bi demee côté. Mais sant Yàlla, ñu ngi joué li ñu am, moom la ñu am, moom la ñuy indi. Yàlla defal nañu sutura, rusuñ ci continuer bi nga xam ne indi nañ ko fi. Mais ci côté point bi daal lañu gënoon bëgg am lu gën a sakkan, waaye comme nii la demee, Teungueth lañ doon joué, équipe bu mag la bu am expérience, boo xam ne moom it mu ngi un peu en difficulté comme ñun. Boo xool ñoo toll sax point. Xëy na bu ñu góorgóorloo, ñun ñaar ñëpp dinañ gën a avancé par rapport ak match bi nga xam ne joué nañ ko, match bu am engagement, match boo xam ne bon, de part et d'autre am na yoo xam ne ñu ngi ko doon gis, yu ñu ko doon gis ci football bi. Donc dañuy sant Yàlla. Waaw, xam nga équipe xale la, xale bi ñun li ñu gën a liggéey si xale yi booy xool mooy constance bi. Loolu dafay jafe parce que bu ñu jëlee ay joueurs 16, 17 ans di leen joué ci ñoo xam ne ñu ngi dajeek ñoom ñu am ay 5, 6, 7 wala 10 ans d'expérience am na fi. Donc dina xaw métti tuuti, mais suñu liggéey moo demee noonu. Constance boobu la ñuy liggéey ak ñoom, parce que mën naa ne mën nañ ko am ci benn wàll, mën nañ ko tam ñàkk si beneen wàll, ndax ñuy soog a découvrir lañ. Donc xëy yenn saa yi ñuy dem ak euphorie, yenn saa yi ñuy dem ak situation yoo xam ne dafay yomb ci ñoom, ñu am ay 3 points comme niñ ko commencé woon. Lu mën a am la tamit dugal si ñun doon nañ commencé bu baax dem ba si digg bi, comme ni ma waxee rek, ñu am ay ñu tukki, am ñu blessé, am ñu jóge équipe nationale, ñu war leen ménager. Mais daf ñuy dal parce que équipe xale la, dañ leen sollicité un peu partout, duñ mën tegle yenn match yu bëri bëri dëkk. Donc si jàng lañ nekk. Donc dañ comme ni ñuy doon terminer rek lañ bëgg daal gën a góorgóorlu, comme ça li ñuy doon def si yenn année yi di terminer bu baax daal mu yàgg.
Ci booru waa Teungueth FC, rawatina ak seen entraîneur di Po Saliou Touré, ñoom itam daanaka poñ bi ak mbégte la leen jural, ndax jamono jooji ñi ngi woon ci ay jafe-jafe, waaye nag dañuy waajal rek li nga xam ne moom moo di phase retour yi ngir wane beneen xar kanam. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Mais match nul bi moom, boo xoolee match bu jafe la woon, parce que ñun ñaar ñëpp pratiquement même situation la ñu nekk, mënul yomb, tandis que ñu ñoo à l'extérieur. Ñoom aussi jafe-jafe boobu la ñu nekk, comme ñun ci jafe-jafe yi ñu nekk. Mais li ëpp solo mooy bul perte, surtout su ñu arrêté di perte rek, je pense que bés bu ñu gagné war nañ mën a am place bu baax. Tey jii def nañ match nul, c'est vrai que bëggoon nañ gagné, mais football aussi bu dëgëree bu dëgër, jéemal jël point bi nga dem, surtout à l'extérieur. Tey jii am nañ 20 points, voilà. Donc dañuy koy téye dem liggéeyi après retour championnat bi pour mën a def résultat yi baax, jéem a jëli ay points. Je pense que c'est très possible, comme 12 journées moo ci des, danañ ci liggéey bu baax a baax a baax, xool li mu manqué ñu jooyanti ko, te defe naa war na mën a sotti. Ki doon joué titulaire pratiquement bi ma ñëwee ba tey mooy Fally Sagna, dafa blessé. Nouveau yi ñu ñi doon joué remplaçant ñoo ñëw. Et je pense que avec ça dañuy xool li ci gën rek, gën a baax, dañu téye loolu jëm ci liggéey, parce que championnat la, waxoo wa mënoo wax ni force coûte que coûte dama lay gagné. Tey ji waaj bu la yox son da ngay leneen ngay wax. Je pense que bu dëgëree bu dëgër na ma booy nañ fexe bu ñu perte match bi, après ñu jéem a xool yeneen match. Et je pense que comme li ñuy wax rek, peut-être am na pression boo xamante ne ñu ne si suuf aussi sorente ñu trop trop trop. Mais li ñu mën a wax mooy ñu nag waa ji aussi ñoo bokk feebar, parce que boo xoolee tey ñu ñoo ko xaw a jiitu ci par rapport Glovera su ma juumul. Et voilà, defarwaat comme ñëpp rek, bëri am gëm-gëm bi, suñu amee gëm-gëm bi war nañ ci mën a génn, te am nañ ci yàqin trop.
Ñu fàttali ni Walidane ak US Gorée itam dañu daal di tembo 0-0. Ni ki dimanche gi daañu tijji li nga xam ne ni daañu wëyal bokk 18e journée bi, bokk na ci ca stade Lat Dior bu Thiès, Génération Foot dana fa daje Casa Sports, AJEL di fekk ci stade Alassane Djigo AS Pikine. Ci stade municipal bu Yoff, Jaraaf dana fa dalal Linguère ak US Ouakam mi fekki Sonacos ca stade Ely Manel Fall. Lundi ñu daal di tëj 18e journée bi ca stade Massène Sène, Jamono Fatick Oslo, ak itam ca stade municipal bu HLM, HLM de Dakar di fa dalal ki nga xam ne moom moo di Guédiawaye. Ci Ligue 2 itam daaloon dinañ tijji lii di 18e journée bi, mënees nañ ci jàpp tembo gi dox ci diggante AS Douane ak AS Saloum, 0-0 moom la ñu daal di def. Le fës foofu nag moo di waa AS Saloum, ñoom ñi nga xamee ni seen entraîneur di Tidiane Ndiaye daf ñu daal di xamle ni équipe bi ñu ci bëri dañu daal di forfait wala boog dañu daal di nekk ci ak grève bon waral ba daanaka beneen xeetu équipe moom la ñu indi, waaye nag loolu du ak excuse. Ba tey dañuy jàpp rek ni Saloum bi mooy Saloum ba ñu xam, donte nag li leen gënaloon moo di ñi dem grève def li nga xamee ni moom moo di préavis. Moom Tidiane Ndiaye, ñu teewlu ko ak Moustapha Fall.
Joué nañ mu ma ñu séddoo point yi, kenn ku ci nekk dem ak benn. Di sant bu baax a baax par rapport ak équipe AS Saloum ni ñëwee ak fan yi ci détails yi ñu nekkoon. Yàlla dimbali nañu ba nga xam ne liñ taxawal objectif bi ñu amoon tey jël nañ ko, dinañ ñibbi Kaolack ak benn poñ. Waaw, détails yi comme ni ko ñëpp xamee Rek dafa am benn pàcc joueurs yi ñu dem grève, ñu ne dañuy téye seen tànk te waxuñ ko dirigeant yi. Te booy liggéey ak nit, yaakaar naa boo waree dem grève, comme ni ko tubaab di waxee, da nga war a def préavis de grève. Boo ko deful, lu la ci fekk aussi yow la. Biñ xoolee nag, ñu xool ne la veille du match, non, l'avant veille du match, mu amoon 16 joueurs yu ñëwoon entraînement.
Mu am ay gàllankoor ci équipe bi daal.
Waaw, bon, mun ma ko jàppee gàllankoor parce que jàpp naa ne ñëpp AS Saloum la ñuy défendre, couleur AS Saloum. Bien vrai que jël na ñaari U20 moins de 20 ans andi leen ci équipe bi pour compléter ko, mais tey aussi bu doon match bi dafa defee neneen, duñ fi nekk di wax ne équipe bi lim wàññee ko wala lim subir moo tax. Tey jàpp naa ne ñoom ñëpp ñoo bokk équipe, ñee bu ñëwul ñii def nañ le travail, mënuñ lu dul remercier leen, mënuñ lu dul encourager leen te xam ne liggéey bi moo la may lii. Waaw, li may wax rek mooy problème de niveau moom, peut-être yéen ay spécialistes ngeen, am na loo xam ne gisal ngeen ko seen bopp, mais ñun par rapport ak ñun, man ak sama staff, on a pris des notes, am na loo xam ne dinañ ko travailler waat à l'entraînement. Bien vrai que c'était un très bon point et mënuñ lu dul remercier gosses yi un point bi ñu jël. Waaw, parce que tey je pense que un point bi dàq na trois points lu bëree bëri.
Ibou Diouf moom mi entraîneur u AS Douane, li mu daal di gëm itam moo di poñ bu baax la, ndax équipe bi ci ay jafe-jafe la daal di féetee jamono ji. Li des rek moo di fippu ba jéem a wane beneen xar kanam ci ayu bés yi di ñëw. Ñu teewlu ko itam ci micro Moustapha Fall.
Match bi de, match bu xaw a bizarre la, man noonu laa koy tuddee, parce que en première période man xamoon naa ne wax dëgg Yàlla suñu leen dugalul ci première période bi dana jafe lool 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 ñu dugal leen ci deuxième période, parce que équipe la bu nga xam ne bi ñuy commencé rek da ngay xam seen intention lan la, mooy jël un point dem. Waaw, te xam nga genre équipe yi boo leen di song di leen song ba faf ñu bàyyi sa gannaaw ba ñu dugal la aussi, da ngay gën a am ñaari naqar rek. Waaw, fo forcé nañu bi ñu demee ci vestiaire yi aussi, nee naa leen ñoom dañoo am benn bloc, benn tàncaloo bu ñu tàncaloo ci digg terrain bi, et que pour régler problème bi il faut ñu étirer leen, il faut ñu étirer leen, étirer seen bloc bi, ñu dugal ñaari joueurs excentrés yoo xam ne baax nañ ballon au pied. Def nañ ko, bi ñu ko defee aussi xale yi ñëw nañu, mais malheureusement aussi dafay am bés yu nga xam ne du dox, te tey bés yu bés dafa bokk ci bés yi. Tey moom dama jàpp ne dañu manqué tuuti lucidité, dañu manqué tuuti dal, parce que mooy li may wax rek, dañu joué ñetti match ci 7 jours. Waaw, dañu joué Thiès FC dimanche, joué Génération Foot mercredi, joué waat tey encore. Donc loolu aussi dafa xaw a pesé tuuti tuuti ci xale yi, surtout en fin de match, parce que daan nañ gën a def lu ëpp lii. Waaye comme li may wax rek, ñu encouragé aussi équipe bu AS Saloum bi, parce que aussi wax dëgg Yàlla xeex nañ ak lañ amoon pour match nul ak AS Douanes à domicile.
Ci yeneen résultat yi kon, CNEPS Excellence ca stade Maniang Soumaré dafa témboo 0-0 ak NGB. AS Bambey fekki SMA daan ko 2-1. AS Cambérène moom 2-0 moom lay daal di daan Thiès FC ca stade Birane Ly bu Parcelles Assainies. Ni ki dimanche gi daañu woyal boobu 18e journée ak yi la ñetti jogante ca stade Caroline Faye. Jambar dana fa dalal Duc. Amitié FC dana fekki AS Kaffrine ca stade Babacar Gueye ak itam ca stade Alboury Ndiaye nga xam ne Ñambour Étoile Lusitana la fa nar a joganteel. Ba lundi ñu daal di tëj 18e journée googi ci diggante RS Yoff ak Stade de Mbour ca stade municipal bu Yoff lay daal di amee. Ca bitim réew naka noonu itam ñu ngi doon wëyal yenn ci ay jogante yu am solo. Mu des nañu ko tàmbalee ca Angleterre nga xam ne Manchester City ba tey ci jafe-jafe lay féetee, donte dafa daal di témboog Brighton, ku ci nekk dugal ñaari but. Everton moom témbo ak West Ham 1-1 lañ def. Idrissa Gana Gueye passeur décisif la daal di nekk ci boobi jogante. Ca Espagne itam mënees nañu jàpp Real Madrid bi nga xam ne ci match bu jafe dafa fekki Villarreal daan ko 2-1. Kii di Celta Vigo doon dalal fekki boog Valladolid daan ko 1-0. Ci France itam mënees nañu jàpp Nantes mi daan Lille 1-0 ak Monaco bu Lamine Camara fekki Angers bu Bamba Dieng daan ko 2-0. Lens bu Nampalys Mendy jamono ji mi ngi jogante ak Rennes bu Habib Beye. Kii di Lens moo jiital 1-0. Ñu jeexal ko ca Italie foofii nga xamee ni Milan AC dafa daal di daan Como bu Assane Diao 2-1. Monza ak Parme dañu tembo 1-1. Udinese moom kii di Hellas Verona moo ko fekk si daan ko 1-0. Kon mbokk yi, fii la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram yi. Fàttali leen ni ci bëtam ci bitim réew googi ca Europe ni ki dimanche gi ay jongante yu am solo dana cay daal di am, rawatina ca Angleterre Arsenal ak Chelsea, waaye itamit ca Parc des Princes nga xam ne classico bi dañ ko fa amal ci diggante Paris Saint-Germain ak Olympique de Marseille daal di doon. Kon yem ak yéen fii ci xibaaru tàggat yaram, jaajëfal leen ci ànd gi, rawatina ci sport week-end. Bàyyi leen kon ngeen di wëri safoo seen programme ci rajo Futurs Médias.